Blessé toog di xaar.
Bi ngay bëreeg moom.
Dama lay wax comme damay déglu ma, yow da nga blessé toog di xaar.
Waxal ko dégg. Waaw.
Man tey man ma jël aj làmbay toog di xaar.
Waaw, yow ñaata at nga at?
Fëgg 2, 3 ans.
Man 8 mois la aj.
Waaw, 8 mois yi nga aj, 3 ans yi, man bi ma génnee tamit boobu, man tamit su ma neex man si làmb, man su ma toogoon si làmb, man su ma doon xool si làmb, man doon ma proposé adversaire yoo xam ne avant lii nii doon ma proposé.
Bébé Bismi bi nga bëggee bëreeg man six combats la am.
Bëgguma bëreeg yow boobu.
Waaw, kon nice.
Boobu yow yaa bëgg a bëreeg man.
Waa kay, bi ñu waree bëre boobu six combats nga am.
Da nga bëgg a bëre, da nga bëgg dégg ma, da nga bëgg a bëreeg man, fekk man bi da nga bàyyi ba ma bàyyi làmb nga bëgg a bëreeg man.
Waaw, d'accord naa léegi. D'accord naa léegi, bi ñu waree bëre six combats laa am man.
Ba ma tegee, waaw, da may déglu ma wax la, da may déglu ma wax
Man bi ñu waree bëre laa la wax, six combats laa am.
la. Waaye boo amoon deux combats, boo
Voilà.
Bébé Bismi micro, Bébé Bismi micro.
doon boo dama ne ko man boo amoon deux combats mu doon jàmbaar.
Bébé Bismi, Bébé Bismi daa demoon, daa ñëwaat.
Mën nga wax ak moom.
Non, dama ne bu boo dama ne boo amoon deux combats nga doon jàmbaar, arbitre siffle fii, maa ngi yow ñu fay ñu xaalis, ma sëgg jëflante ak yow ba xam ne jàmbaar ay jëflante ak yow. Comme yooyu ngeen def nii, man nekk ma si yooyu de.
Parce que xoolal lu la neex kon nga def.
Non, dama la jox exemple boobu, dama bëgg nga xam loolu si man.
Loo bëgg a def? Loo bëgg a def?
Non, dama la bëgg nga xam loolu si man. Man du ma comme yooyu ngeen def, man du def ma yooyu de.
Waaw, yow kon boog làmb ñaanoo ci avancé, da ngaa bëgg a taxaw fi nga taxaw.
Man de non, damay ñaan avance, mais de mais yow dina la fay.
Ñun nag dañoo bëgg a dépassé fi ñu nekk quoi.
De non, da nga may déglu ma wax la, da nga may déglu ma wax la mbër, da nga may déglu ma wax la.
Yeah.
Di nga ay jàmbaar bu ñu taxawee, ay jàmbaar nga leen kii jàmbaar, ngay jàmbaar nga leen lii combat bu neex la, ñëpp ko soxla, ñaari njool foofu da ngay xare, nga ñëw taxaw dëggal sa bopp. Mais am la moo fi nekk làmba ji, non kii damay moytu kii parce que kii mën na ma daan wala mën naa su ma daan nii, non loolu day jeex sa làmb. Làmb affaire xare la. Man loolu laa gëm si làmb bi laa man làmb xare.
Mais Bébé Bismi yow doo xale rek de.
Kii man
Kii ko bàyyi làmb dina defar làmb de.
Waaw.
ah
Nee na buñ la bàyyi làmb nga defar ko.
non, loolay làmb, wóor na Yàlla, làmb loolu laa xam. Man sama carrière musuma teggi adversaire. Man bi may jël mbéy dañ ma mbéy dama leen na ñëw, man góob ma maanaam bokk ay lii ak lii. Man mbër pour man sax, man ma bëree xamante ni man maa ko ëpp doole sax, man daf may xaw a jeune sama làmb. Man ma leer ni kii bu ma leer ni kii moom ëpp doole, moom ëpp li, man kooku laa gën a mën a jëflante pour ñëw corriger.
Maanaam kii daa bàyyi ba nga bàyyi làmb mu soog a ñëw, daa bëgg a bëre ak yow.
Waaw, boobu la moom boo ba may boobu la, boobu defuma retour de, man bi may toog di wax.
Non, boobu noonu Bébé Bismi dafa defaat retour. Kon lan moo tax mu waxaale làmb ji?
Waaw, da nga may déglu ma wax la, da nga may déglu bi may da nga may déglu ma wax la, mais da nga may déglu ma wax la mbër ñu waxtaan.
Ma pël ku def retour, ku deful retour lay waxaale.
Boobu da nga may déglu ma wax la, boobu dama toog bëréew ma.
Leeral ko, leeral ko, waaw.
Léegi Mor woo ma ni ma kii dut bi la bëgg a bëre, ma ne ko man aj naa.
Ah, boobu xaaraa dëgg, boobu xaaraa dëgëroon.
Dégg non dégg ma ne ko man aj naa, da nga may déglu ma wax la, man ba léegi musul déglu si man.
Way la,
Maa ngi sant Yàlla bu baax, lu leer laa, dama comprendre nag lu bari, comprendre nga la.
way la Yàlla rek
Yéegal lu bari, yéegal lu bari.
Waaw, yëgul lu bari, waaw, moom dafa xamul quoi, mais gars yi xam nan, comprendre li ma la wax.
ma bàyyi ba pare. Nice, waaw, nice.
Xamul ne yow xaritu Mahmoud nga.
Waaw, noonu la demee nag.
Mahmoud sa xarit la.
Yee billaay.
Laay lay la laa.
Boobu daa dëgëroon de.
Non, du ma xaritu Mahmoud, déedéet déedéet, du ma xaritu Mahmoud de, xaw ma sax kuy Mahmoud, comprendre nga li ma la wax, comprendre yaa ngi dégg mbër, comprendre man.
Man ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw, non, xaw ma ko séeréer, xaw ma ko, comprendre.
Bébé Bismi xamoo Mahmoud sa
Laaj ko pël, man sax xaw ma ko, laaj ko pël.
Waaw, non, man xaw ma ko, dama la bëgg a wax ne maanaam boobu sa waay bi may woo Mor, bi may woo Mor, bi may woo man boo fekk boobu man ba añ naa, bi ma woowee dama ne kaa man ah Mor pare ma pour bëre léegi, ma ñëwal nga bëre, mu am ñu muy woo sama nit ñu waxtaan, ñooñu ma mbër toog bi di xaar bi amul sens, jëlal lii nga bëre ko.
Nice, nice.
Micro Bébé Bismi xoolal, mën nga ko yëkkati sa comme kenn mu def
Ma ni ko barki yee, man bi muy wax loolu, ma ni ko carrément man amul leen lu may xalaat si booy de, man booy su ma tëddee nelaw sax man ñu ma daan.
nga jege ko. Waaw, leeral leen ko de, na leer. Waaw, foofu na leer.
Dama ne ko booy bu ma tëddee nelaw sax man ñu ma daan, te loolu laa gëm ba léegi.
Waaw, am nga ci plein droit.
Waaw, tëdd nelaw kenn doo daan kay, loolu yomb na.
Waaw, non, dama l'exemple laa dama la bëgg a jox ni maanaam boog li ngeen di xalaat di sóor loolu amul si làmb.
Tëdd sa lal di nelaw ni diw duma daan, aka yomb.
Làmb dafa war a am xare.
Xare Badar, waaw.
Waaw, mais jël ay jàpp paay di bëreel affaire yooyu amul sens.
Ak meer ya.
Waaw, non, dañuy wax xamuñu ay jeunes la, ñu ñëpp ay xale la.
Bébé Bismi yaa ma mag
Bébé Bismi micro, micro.
Waaw.
du yow. Bébé Bismi sama grand nga de.
Waaw, naa nekk sa papa, loolu lépp mën na nekk, loolu lépp mën na nekk.
Non, sama grand, sama papa nga sax.
Xam nga moom mën naa nekk sa maam, mën naa nekk lépp, loolu mën na nekk. Mais mën naa xam, mën naa waat si Yàlla bu ñu tegoon suñuy âge normal, yaa ma mag.
Mais génération ngeen de.
Waaw, yaa ma jël jël jël.
Mën naa ko waat. Non, dama jël exemple, mën na nekk dëgg.
C'est kii ba kii lu gën a garaaw ci làmb matu maanaam matu sax pël.
Man bi may bëree bëree woo parce que damay ëpp sañ-sañ boobu, damay gën a ñemee.
Kii ba muy bëreeg Ada Fass,
Matu sama xarit la, waaw.
Comprendre.
ba muy bëreeg Ada Fass, billaay maa ngi ci tribune Iba Mar bi toog. Bu ñuy daw di wër géew bi ni day wër Ada Fass di yéeg tribune yi fu ne mu cëppi cëppi fa.
Waaw, loolu
Boobu maa ngi ci kaw tribune bi toog boobu ba
waaye am na làmb dégg
Bébé Bismi micro, waaw.
déglul ma, déglul.
dama di nga làmb
Boobu bëreeguma benn combat arène ma yow kii pël.
Eumeu Sène ak Ada Fass ñoo war a bëre, te Eumeu Sène bi muy bëre Ada Fass boobu mi ngi bootu nekk ginnaaw yaayam liir.
Voilà, dama koy wax rek comme ça moom mu xam ne moom bu muy bëree man bëreew ma.
Dama la bëgg a jox exemple, làmb du loolu. Dégg nga dégg dama la dégg làmb, waaw, làmb moo neex ngay bëre kon.
Làmb moo neex. Tey jii ñun ñu prouvé ba yegsi si kawam ba ñëw romb ko fi mu nekk.
De da nga naan làmb moo neex kon, da nga naan làmb de da nga naan làmb foo yesee sama kaw, foo ma rombee yow, man ma toog trois, foo ma rombee yow. Yow man ma doon compétir ba léegi man dinaa la xool yow.
Mbër war a compétir ba léegi xooloo ma, mais da ngaa xaar ba ñëw romb la, da ngay nangu loolu.
Waaw, dégg man, waaw, d'accord, da nga ma romb, da nga ma romb man naa la wax yow amoo mënoo bëri waat adversaire boo xam ne ëpp na ma tur si làmb yow.
Voilà.
Nii nii sa sortie bii di ñëw wala def na si làmb moo xam ne defuma ko.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème, amul benn problème, d'accord.
Du question yi loolu, làmb xam nga affaire de jeune la, affaire de boy la, affaire de jàmbaar la.
Kii ñi ma mën a daan moom mënu leen daan, ñi ma romb daan leen moom mënu leen daan.
Yow man li ma daan sama kër, ñi ma daan sama carrière daanoo leen benn, dama lay exemple, li ma ñi ma daan ba pat daanoo leen, ñi ma yow man yow mbër da nga comprendre lu bari de, xamoo lu bari moo tax.
Micro, micro. Kii xam nga ñaata combat la am?
Non, dafa comprendre lu bari tax xamul.
Dama doon dégg ay 21 combats, xaw ma nag ba léegi fu mu toll.
26.
Waaw, kon d'accord.
Dafa comprendre. Man sama mbokk sax ñi nga xam ne ñoo téye làmb sax ñëpp dama leen fekk ma dama leen duma, dama leen daan.
Ba may dégg 21 yàgg na.
Amuma sax xaar ba ñaar. Yàlla baax na.
Yëgul lu bari. Yëgul yéegi naa.
Non, ñii dañoo comprendre lu bari rek, barki alxuraanu karim. Moom sax laay wax, moom moo comprendre moom. Mbër sa yow soo bëggee dégg muñal rek bu laal avance bi de, lu leer laa lay wax.
Bib Diop
Du jamono yi de moom.
Barki alxuraanu karim, boo bañee dégg muñal bu laal avance bi.
Ah, du at yi de.
Ña ma ko waxoon ñëpp dañ ko def.
maanaam bu jëlee avance bi dégg mu ñëw.
Man bëri na mbëri nekkoon seen yoon yëpp, nekkoon si dynamique bi ñu laalee
Mais Bib Diop
Saa loolu dama kaa dégg ba tas.
lan dem teg na le.
Loolu dama kaa dégg ba tas.
Maanaam boog du question li may wax moom pour dama bëgg a bëre moom moo tax ma koy wax, dama ko bëgg a wax ni maanaam boobu moom na dal quoi si affaire yi.
Pël, loolu dama kaa dégg ba sonn.
Gém dama ko bëgg a wax gém bi na def na dugg si jàmbaar yi.
Bi déggoo goo muñal, ñu ne adversaire mu ni maa ko njëkk a déggloo muñal. Yàlla na yeex, mais loolu dama kaa dégg ba sonn.
Man loolu yàlla dimbali na ma, adversaire yi déggul mu ñëw, damay déggloo mu loolu.
mbéte dëj.
Waaw, yàlla na yeex, waaye loolu dama kaa dégg ba sonn.
Man damaa xam yoon bi, man damaa xam yoon bi, damaa xam yoon bi.
Waaw.
Fekk oto bu paan bu màgget nga déplacé ko fa teg fa oto bu bees, dama xam yoon bi.
Ja. Waaw, aja.
Maanaam oto bu ngiro da ngaa xam nu muy def ba génn.
Voilà, dégg ma. Déggoo ma la wax, mbër bu daanoogul yomb na daan, mbër bu daanoogul moo gën a yomb daan mbër bu daanu.
Dangaa yor seen sarax.
Dama yor seen sarax. Wallahi azim,
Nice.
billahi wallahi taala du caaxaan, mbër bu daanoogul.
Nice.
Kii bu ma nee mbër sax ma ngemb ak mu war a bëre moom, su ma ko ngembee moom mu daanu.
Ah,
Wallahi azim, lu garaaw laa lay wax. Mbër bu daanuwul, dama lay wax leen, dama lay wax leen.
Mbër daa suur rek. Kilim bee sedd rek.
Non, du caaxaan, dama lay wax mbër bu daanoowul moo gën a yomba daan mbër bu daan, mbër bu daanu ba pare nekk si ay dynamique.
Bilaay kilim bee sedd mbër.
Lu garaaw laa lay wax.
lan moo tax?
Non, ay mbir la loolu, ay mbir la.
Lan moo tax? Say bagage bopp la quoi.
Non, du samay bagage ba, mais ay mbir la sax, dafa am ay mbir. Boo demee laaj ñu xam làmb dëgg wala
Tey avance Bib Diop, avance Ibou Afia, avance vite fait, bu ñu ko tegoon fii ban nga siy jël? Am nga choix nag ndax ñoom ñii am nañ choix.
bu ma si jël. Wallahi azim, barki alxuraan, aw ma suwaa si ñoom ñëpp. Xam nga laa am suwaa ku ma si jox avance am ñu d'accord ma bëre ak moom.
Ñoom ñii ñëpp.
Waaw.
Te nee nga ñii booy nelaw sax mënuñ laa daal.
Non, du question booy nelaw du mën laa daan. Ay jàmbaar la, may jàmbaar, ñun ñëpp ñu ay xale di ay ndaw.
Mais ci sa xel loo jàpp yaa leen man.
Sama maa leen man, loolu du xel la, gëm-gëm la ak li nekk si man.
Aller aller ak retour.
Loolu du ay kii de.
Ibou waxal.
Tey xam nga dama lay wax leen benn affaire dafa am si mbër. Comprendre, dama la wax si mbër. Tey bu ñu toogee fii ñun ñëpp dañoo jox ku nekk suñu bopp respect, jox ku nekk cër, ñun ñëpp ay champion la, ku nekk da lay jox sa wàccuwaay, bu ñu dajee dañuy béggante.
Waaw, mais ku ne da nga wax sa gëm-gëm.
Waaw, mais dama la wax dafa la xamante nag gëm-gëm lay doon si doomu aadama tam moo nekk si moom. Te man loolu mus a nekk si man. Man musuma jël ñun ma damay jox ko ma ne xaar mu woo pa diw pa diw mu xool. Musul am, barki alxuraanu karim.
Comme ñi gars ah yooyu am na.
Billahi wallahi taala musul am. Wala ma woo kii mu ñu xool, musul am sama àddina.
Wala taal moto di dem ay jilaas ak
Waaw waaw. Man damay jël ba sama xel dal ba ma toog 5 jours, 6 jours wala 7 jours, ah, wala ma dem wala une semaine ma dem ni que kat carrément affaire yi taxaw na.
di dem ci ay Samba Ndour rek. Omaraay.
Waaw, non, nee affaire yi taxaw na sax. Maam du ma dem sax pour ñu jox, damaa ne affaire yi taxaw na, préparé leen date bii la.
Yow daal sa problème mooy na nga jubóog promoteur bi rek.
Naa juba promoteur di def ma dem rooti.
Matu man maay matu rek.
Man dama gis may tax si làmb wala may def yooyu sax.
Ki xaalis lay wër.
Waaw, xaalis laay woon, dañuy liggéey. Dañuy liggéey, ñun ñëwuñu fii.
Time is money.
Dama lay wax leen de mbër, dama lay jox leen si àddina laa lay wax ni si àddina. Nit kuy dox ku nekk fii àddina bi kenn fajalul kenn dara.
Déedéet.
Nit ku nekk yaay fajal sa bopp. Si li ngay liggéey nag si ngay amee fulla ak fayda, xool loo si am, loo siy teralee say waajur.
Mais ñun bëgg nañ carrière bu rafet, bëgg nañ waay wu rafet.
Waaw, damay déglu carrière bu rafet ak waay bu rafet la ñëpp di wër.
Waaw.
Parce que ñun bu ñuy dem làmb dañ siy def loo xamante ni fayuñu ko sax si làmb, kon kooku la gën a bëgg victoire foofu. Fayuñu ñun si làmb, li ñuy def si làmb kenn fayuñu ko. Xaaj bi xaaj bi xaaj bi fayuñu ko. Te li ñuy xëcc suñu alal lépp xëppal si. Ñi ma dëkkal xam nañ loolu, ñi may gérer xam nañ loolu. Du ma bàyyi benn tur bu sedd. Comprendre, mais dafa am loo xamante boo si nekkee mbër mbër xam lan mooy kiiwu mbër, galaaju mbër, bëri chaque jour. Man ba may doog a débuté presque saison bi si doon bëri 6 combats wala 7. Parce que loolu laa mos a gëm, bëre bëre. Bu nee mbër rek da nga war a di bëre chaque instant, waroo di xaar. Sa ngem dafa war a di tooy.
Ak weccet, ak weccet bu dëgër.
Voilà. Mais teewul da ngay xam li nga war a def. Dañoo mos a ñëw si làmb wane yaafus. Saa wee dañuy wane suñu ñëwee, dañuy wane suñu jàmbaar, wane ñun ay góor lañ. Dëggal suñu bopp si lépp ba kenn xam kenn duñu yeb. Loolu yëfu góor quoi. Mais dama leen comme exemple làmb ji li koy yàq, man daal woon dafa ma met làmb li koy yàq mooy taamoonte bi. Ay moro nga gis ay xale yu ndaw war a bëre seen biir dem naan ay nan ma jox pa diw ak pa diw comment dire pare na si làmb ji.
Bàyyi la xaar, dëgg la de.
Waaw, benn instant loolu dafa jeex si làmb.
Nee na émission bi neexut ndax da ngeen a sévère, dëgg la, da ngeen a réservé seen bopp, wax na dëgg de, neexut moom. Ah waaw, man maa ngi reetaan mais neexut ni mu war a neexee. Moo tax man jeudi bi laa yàkkamti jixaat bi. Jeudi bi, ah jeudi bi day neex. Jeudi bi ma ngay laa invité.
Mais fii li koy neexal ñun ñoo koy def de.
Ah Ibou Afia bébé bis bi moom mu ngi koy neexal.
Waaw, li koy neexal moo koy mooy lan wax xam nga jëf xam nga mooy loolu. Waaw waaw.
Da nga ñëw si
Plateau yi di wax pour neexal, pour jaay sa bopp, pour jaay la ñu ngi duñ ko gisee noonu quoi. Ñi naan diw dafa réew, ñu dafa lii, xam nga, te lu demee noonu.
Loolu du ci dara.
Wóor na Yàlla.
Loolu du
Non, xool
Xam nga rek ñun moom làmb lañ fi nekkal quoi.
ci dara.
Waaw, ñun moom làmb lañ fi nekkal, ñoo bàyyi lépp ngir làmb.
Yow Mor Diouf, yaa ngi noonu ci commentaire yi, dugal nga woote nga wax ñu lan moo yàq combat Bib Diop ak Bébé Bismi, ndax Bébé Bismi ak Bib Diop nee nañ ku ci nekk nee nga li nga ko wax ak li nga wax moromam bokkul.
Est-ce que xam nga ne est-ce que man
Dioufy production, sama xarit bi, dugal wooteel ci sama numéro. Waaw, Bébé Bismi, loo wax?
Waaw, mooy li may wax rek, man ñun moom, xam nga, ñun ñëpp, comme li ma doon wax léegi rek, affaire ñun ñoo mën a wane suñu bopp, ñoo war a jaay suñu bopp.
Serigne Sarr nee na Ibou Afia na wax, ndax nga sañ koo wax, demandé leen loolu.
Ah, laajoo ko de,
Dama ci laaj ko laa
Waaw, laajoo ko laajoo ko de.
Ba léegi.
Xanaa laajaat.
Non, laajoo ko, li nga laaj tontu na la si de.
Xanaa laajaat.
Li nga laaj tontu.
Bib Diop.
Pël bu dee affaire bi ni muy demee na, promoteur bu bëgg combat bu taxawee fii léegi, bu wootee léegi.
Non, yow dama laa gëm, yow sa poste ngay liggéeyal, am nga ci
Non, du question poste ngay liggéeyal.
Pël dama laa gëm, wax nga dëgg.
Non, pël dooy poste ngay liggéeyal la, xam nga mooy.
Mais wax nga dëgg, lamb dafa métti.
waaw, non, Dama la wax làmb. Boo si nekkee tey. Boo si nekkee tey, mbër bu ne bëre ngay maçon bi chaque jour chantier lay xaar pour dem liggéeyi. Plombier bi chaque jour chantier ngay xaar pour dem liggéeyi. Mais ñun bu gisee làmb tey ñu fay ñu lu ko jar, dañuy dem sëgg a bëre. Man ñaata promoteur ñoom propose tey combat, est-ce que bu ñu ma fayul leen lu jar jël na avance bi? Kon liggéeyal ma sama, bu ma doon jël sama liggéeyal sama poste, du ma xaar, du ma lu ma fay damay jël. Mais da may fay lu ko jar ma jël Baax mooy tax ma taj taal, waaw, ma takk sama ngemb, du ma ñëw di asaaloo sama bopp.
Mais kase bu baax, waaw, kase bu baax.
Xam nga, parce que ñun ay jàmbaar daa am ñu yaakaar si ñun. Te tamit dañoo war a defal suñu bopp.
Kirisé rek la nga na fee imaama fi ne, ay mbërë fi nekk.
Voilà.
Ñii dañoo kii, dañoo civilisé, génn ay français lañ, waaw.
Waaw, noonu la quoi, mais affaire du question liggéey sa bopp. Fii ku fi nekk, ku nekk rek, ñun ñëpp ku si nekk am nga loo xamante ni moom nga bëgg a def sa gaale, moom nga bëgg a def sa avenir, moom nga bëgg sa ngir ngay njaboot ëllëg. Mais loolu da nga koy liggéey sa ba ngay ndaw. Comme naa nga voilà, noonu la demee. Mais ñun ñëpp de sàmm nañ suñu carrière, ku ne bëgg nga sa carrière bu rafet, mais daa am loo xamante ni dafa jaadu quoi. Waaw.
Vite fait, da ngay sóoraale.
Sóoraale lu may
Fatou Ndiaye nee na yaay làmb, mais tey da ngay sóoraale nga da ngay gaay nee na da ngaa réew.
Ah. Waaw, xam nga rek mooy loolu quoi.
Mais loolu garaaw.
Ba pare ma fee jógee am lu fi xewoon, ñu bëri jël benn affaire takkal ma ko, xam nga. Di si wax Di si wax ak yooyu noonu moo tax, xam nga mooy quoi.
Loolu yëfu xale la rek. Moo tax nga ñëw yaru.
Non, du yaru man.
Loolu seen yaram a tàngoor, yëfu xale la, loolu dara.
Waaw, mooy loolu quoi.
Borom mbir mi bàyyi na mu sedd ah.
Mooy loolu quoi.
Loolu bàyyi nañ ko.
Ah.
Ay mag lañ.
Loolu gars yi fàtte nañ ko.
Mooy loolu quoi, xam nga rek da ngay ñëw nit ñi naan la ay nii ak naa.
Yëfu booy la woon. Léegi màgg ngeen.
Yëfu booy la woon.
Mais yëpp xale la rek. Moo Gars yi dañoo war a di bàyyi di juger si nit quoi, si ay affaire ak émission, affaire yi nii.
Yëfu xale la woon rek.
Xamul des fois gars yi Non, dañuy toog même bu neeree
Des fois neer yi day tàng.
neer yee tàngoor rek.
tàngee sax gars yi, xam nga rek, ñoom ñëpp ay bàyyi faala bu paree, xam nga ñooy àndaat bégee quoi. Dañuy gis nii, xam nga, muy daw nii yëpp pour ku si nekk bëgg a wane sa bopp, bëgg a jaay sa bopp, xam nga moo tax. Mais bu jeexee jeex na. Xam nga faaw tamit ñiy seetaan mën a comprendre loolu quoi.
Mooy dëgg sax.
Yee, waaw.
Serigne Sarr nee na Bib Diop ak Bébé Bismi combat bu neex la. Neuf combat, neuf victoire ah.
Làmb la moom. Làmb ju neex.
Làmb ñaari njool la.
Non, ñaari njool.
Ñaari njool, ku ëpp sa morom dool, ku ëpp sa doole moom duma.
Ah.
Ku daax sa morom bëre, defaral ko bagage, amul xalaat.
Bib moom fu mu toll nii sawarul say mbir moom.
Man daa sañ sawar samay mbir. Man samay mbir sawar si yombul de. Samay mbir sawar si yombul de.
Saa ko ku lekk avance Alburax.
Non, du question lekk avance.
Daa ñaan Yàlla jël avance bi de.
Non.
Loolu la ñaan Yàlla na nga génn ñu jox la avance.
Non. Man dama ñaan Yàlla laa su ma génnee fi ñu jox ma avance.
Waaye ku nekk loolu lay ñaan.
Waaw, loolu la.
Waaw, mais waaw, mais mbër, mais dama laaj yow, mbër, dama lay laaj, mbër, dama lay laaj yow, dama lay laaj yow, da nga toog bëgg a entraîner, xaar saison bi xaaj nga doog avance wala lan la?
Non, Su ma sañoon balaa
Waaw, mais jël, waaw, mais kon loolu lañ fi nekkee, kon nañ wax li war a wax.
Aja kon waxal.
Waaw, mais noonu la quoi. Yow ñu fi ñëw di raayante wala di kiiwante ni.
Vraiment, vraiment.
Ku ne di ziar sa morom affaire yooyu.
Vraiment.
Bul paree même génn fi mbër, xam nga, kaañante wala boog. Mbër di wax ni draayante, loolu foofu la draayante bi nekkee, mais fii amul draayante.
Vraiment, micro, waaw.
Voilà, fii amul draayante quoi. Yeah.
Te muy dëgg.
Wax fa leen koy wax si biti, buñ génnee mën a.
Nice, yow waaw, yaa ak sa waay làmb la.
Yow
Ak sa waay làmb la. Ak Alxuraan.
Non, moom bañul kenn moom.
Moom bañul kenn.
Moom nee na yéen ñi toog fii ñëpp buñ tegee avance mu arrangé
Sa waay, xam nga ki mujjee bëreel. Ki mujjee bëreel daan naax bu yàgg comme ça li nga wax. Mais man bañu ma ko.
Ah, daan nga seex.
Cheikh Super Diamono daan naax bu yàgg.
Non, man moom yaa ma mën.
Waaw, mais bañu ma ko, dama la Non, jox ma exemple, non, dama la exemple, mais bañu ma ko, lamb du loolu.
Non, man yaa ma mën moom. Man moom yaa ma mën quoi.
Lamb bañu ma ko, man bañu ma ko.
Maanaam bu ko rek moom loolu indi yaa ma mën.
Non, moom ma mën. Kii bis mënu ma ko bañ, mais moom ma mën quoi.
Non. Non, du question man maa ko man wala manuma ko. Tey
Tey bis bi nag li muy bëgg a wax mu ngi bëgg a doon dëgg de, booy dañ koy moytu.
Non, du question moytu, man kenn moytu moom pël, mais xam nga affaire yi fa la nekk.
Doy na waar daal.
Xam nga affaire yi fa la nekk. Affaire yi gëm-gëm la, làmb mooy mbër nangool def li nga war a def, xam nga, def li nga war a def yëpp si biir géew, amul sóor.
Amul xalaat.
Maam boobu sa adversaire sa morom wala ko sóor yow si biir géew wala xalaat affaire foofu la nekk.
Non, Bébé Bismi mi champion la, ndaanaan la de, ndaanaan la, mbër la, dafa mën a bëre, waaw.
Waaw.
Yow ñoom ñett ñi ban avance nga si gën a soxla vite fait? Ibou Afia.
Ñoom ñett ñi ku ma si la am boole rek, man lu amateur yi bëgg rek bëgg naa ko quoi.
Mais am nga sa biir xol, am nga tey kii ji nii yaa ngi doon wax naan,
Billaay wallaay taala, lu ma la ku ma la am boole rek ma bëre.
mais sa biir xol yaa ngi naan tey su ma jëloon avance diw ba fanaanoo ko, samay mbokk waaj ko.
Non, ñi ma bëgg moom ñëwuñ si, ñi ma gën a bëgg si ñu bëre ak ñoom ñëwuñ si.
Mor bu Parcelles la ngi woote. Dioufy production Mor.
Waaw, pël bu rafet bi.
Ziar na ma la.
Borom émission bu neex bi.
Maa ngi nii de, guddi am na borom.
Guddi am na borom.
Yaa ko débuté de, kenn du yow.
Waaw, yow sama nit nga, sama nit bu yàgg nga.
Waa ñooy ànd ci lépp.
Loolu la Yàlla dogal, yaa ngi invité ñetti njool yooyu ñu war a jaay seen bopp nekk di raayante foofu rek.
Kon gis nga loolu, waañ damaa sonn léegi mu jeex sa ku ne ñibbi.
Waaw, te ñoom ñett ñooñu beneen njool nga siy doole rek muy tournoi bu saf sàpp.
Wàññil sa télé bi. Dégg naa la, wàññil télé bi. Wàññil télé bi fi nga nekk Mor.
Waaw, ma ne ñetti njool yooyu.
Waaw.
Benn njool nga siy doole rek muy tournoi bu saf sàpp.
Dégg
Ñu ne foofu di ku nekk di raay morom. Ibou Afia champion la bër ni nga koy gisee muy yaru yaru loolu bandi géew la. Mais problème bi làmb tamit dafa dépassé si noppi.
moo ma jaaxal man.
Làmb guddi yi ñuy wax communication la.
Ah, baleen ñu noppi mel ni ay.
Soo xoolee mbëri yi ëpp lu ñuy communiquer di feeñ di wax di fësal seen bopp, ñoom la ñuy répété di tëgg quoi. Ndax làmb léegi foofu la toll quoi.
Vraiment, vraiment. Lii moom benn promoteur bëgg ko. Ñu waxante dëgg.
Waaw, léegi làmb léegi lépp communication la. Mbëri yi communiquer la ñooy bëri. Mais mbër mu fi nekk di arab arab lu fi nga toog ngay toog mooy loolu. Ibou Afia tamit am na combat bu ñu koy doxal xam moo baari baari xaw ma fu mu si toll nag. Waaw, promoteur yi si mooy loolu. Moom champion la, mbër mu mën a bëre la, daanaan la quoi. Te mbër mu ñeme la. Mais problème bi làmbam yëpp communication koy saboot.
Ndax du wax, du wax de, man damaa wax ba sonn.
Waaw, même signature day ñëw di ngaaka ngaaka lu làmb dépassé na loolu.
Te pourtant bu doon communiquer romb na fii.
Su doon communiqué dem na.